إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kon ñu fas yéene jàngandoo téere bi di Usulu Daawa Asalafiya, donc di cosaanu woote asalafiya bu Cheikh Abdou Salam Ibn Barjas. Kon dars la, maanaam jàng téere la, te jàng téere bokkul ak lu mel ni muxaadara, conférence. Donc dafa am yu muy laaj, am ay mutatallabaat, am yu muy laaj, lu mel ni ci ku ko mën qayd, prise de note, moo xam ci arabe la wala ci français. Ku ko mën aussi la base, mais ku ko mën, ku ci am qudra, def prise de note ak teewlu, teewlu, parce que ay maanaam njëriñu jàng téere, donc am na ay idée de base yoo xam ni mooy ne ci téere bi, yoo xam ni moom ngay tënk. Après mooy tax yow ñu jàpp ni maanaam comprendre nga, fahm nga liñ ci jàngale. Waaw, léegi nag ku ne maanaam xasba li nga ci am ci comprendre. Bu ko defee, buñ ko def yëfu sénégalais aussi. Yëfu sénégalais mooy lan? Début bi ñëpp dañuy ñëw, après muy wàññiku di wàññiku. Donc loolu ay sénégalais lañ gaa, mais loolu du jikko bu baax, du jikko bu baax. Te gis nga kuy wut àdduna ak kuy wut diine yëpp, maanaam bu jëfee noonu du réussir, du réussir, ndax xam-xam jàng dafa laaj sabr, dafa laaj muñ. Dinañ ko gis après ci asl bu njëkk bi ci gën détaillé. Dafa laaj muñ, te yiw yu rëy da cee am, yiw yu rëy da cee am. Doy na rek li ñëw ci xadis Abu Darda bu siiw boobu: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wax xadis bi jeex. Ku sóobu ci aw yoon di ci sàkku xam-xam, Yàlla dalay yombal yoon ci àjjana. Ak ba xadis ba àgg, xadis Abu Darda bu siiw boobu nga xam ne nit dafa ñëwoon voyage lu sori, ñëw di ko laaj ci xadis Yonent bi alayhi salaam. Abu Darda ni ko: ndax da nga fi amoon soxla, wala daa am leneen loo doon lijjanti, wala dangaa ñëw kese pour laaj ma? Mu ne laaj la rek moom fi indi, xam-xam rek moom indi. Mu ne balaa ma lay tontu sa laaj, xaaral ma bégal la wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci koo xam ni dafa jóg ngir wut xam-xam. Te majlis yi mooy majlis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ka nga xam ne sax moom loolu sax indiwu ko fa, dafaa ñëwoon rek pour lijjanti beneen problème. Bi Yonent bi alayhi salaam waxee yërmaande jeeg malaaka yi ni leen di ñaanal rek, am ñu ni ko diw dafa ñëw rek, moom ñëwul sax pour majlis bi tax koo jóg, jataay bi tax koo jóg. Yonent bi ni humul qawm laa yashqa jalisuhum, ñoom ñooy nit ñi, ku toog ak ñoom doo texe di, doo texe di. Kon majalis yi mooy majalis zikr, moo gën ci majalis ci kaw suuf, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Waaw, te maam dafa yeey ci jàng lii ak leneen lu mën doon, ñu tegginu bi ci adaabu salafu saalih, mooy respecté xam-xam, parce que barke xam-xam, boo respecté wul xam-xam doo ko am, doo ko am. Waaw, du nekk rek nii maanaam connaissance livresque nii rek, déedéet, mais dafa am, dafa laaj. Boo jàngee histoire salaf di nga gis ni ñu fonke woon xam-xam, ni ñu respecté woon jataayu xam-xam ngir màggal Yàlla ak diineem ji. Léegi Ki bind cheikh téere bi muy Cheikh Barjis, bu ñu xoolee tuuti rek jaar-jaaram sax, dañuy gën a ñaax ci jàng, dañuy gën a ñaax ci jàng. Kon Cheikh Ibn Barjis boroom xam bu mag la woon, donte guddul fan. Li mu dund ñun ñi romb nañ ko di dem, li mu dund ñun ñi romb nañ ko di dem. Gis nga, kon guddul fan, waaye gudd na fan boo xoolee li mu liggéey ci xam-xam. 1300, maanaam ci hijriyen 1387 ci la gane àdduna, 1387, donc presque ci année 60 yi la, ci la gane àdduna. Mamlakatu arabiyatu saoudiya, màgg foofu, jàng alxuraan, mokkal ko comme xale yëpp. Gannaaw gi bi mu amee 13 at, gis nga 13 ans, ci la commencé di dem ci sëriñ si di jàng xam-xam, di jàng xam-xam, wone nag Yàlla may ko xel, xel mu ubbiku, muy taxoog durusu borom xam-xam yi, jàng ci fànn yu bari, géeju ci. Maanaam sonn ci jàng ak mokkal ay téere yu mag, du téere yu mag yu yemamaay wala yu mag, Bulughul Maram, Zadul Mustaqni, ba ci xasida Nuuniya bu Ibnu Qayyim, mooy Kaafiyatu Shaafi, nga xam ni maanaam daanaka 6000 bayt la, mokkal ko. Loolu kon day wane def effort ci jàng, parce que jàng toog di mokkal dafa metti quoi, neexul ah. Donc loolu dafa laaj volonté, dafa laaj volonté. Jàng na aussi dirasa nizamiya, mooy académique, dégg nga, ndax maanaam fu mel ni surtout Arabie Saoudite am ay diplôme, mais dëkk yëpp day tax nga am benn crédibilité bi ci xam-xam. Moo tax aussi mu topp yoon boobu, donte jaar na ci yoonu jàng directement ci borom xam-xam yi ba am ci magistère, doctorat, ah, ci atum 1422. Ay suyoo xam, parce que loolu dafa am solo. Gis nga, kuy wax ci diine, di wax ci sunna, da ngay xool lan moo ko booleeg ulama yi ñu xam. Ka da ngay may cheikh xam-xam, mënoo toog rek maanaam mu jóge ci asamaan si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saxaaba yi: tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma' minkum. Da ngeen di dégg ci man, nit ñi dégg ci yéen, ñi dégg ci yéen am ñu dégg ci ñoom. Donc xam-xam silsila la. Maanaam nit ki doo toog rek sa xel mu neex, jël sa alxuraan wala jël xadis yi toog, maanaam mel ni yow ci yow la Yàlla wàcce waxyu bi. Déedéet, da ngay wax ci ñan nga li ngay wax ni ci yan borom xam-xam nga ko jëlee, ci yan borom xam-xam nga ko jëlee, parce que dafa am silsila. Jamono yonent bi alayhi salaatu salaam ba léegi dafa am silsila, dafa am benn chaîne boo xam ne c'est ininterrompu, dafa jokkoo ba ci ñun. Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz jàng na Cheikh Ibn Baz, Cheikh Ibn Uthaymin, Cheikh Ahmadu Najmi rahimahullah, génn àdduna lu yàggul, 14 at, 13 at, nekk jaam, nekkoon jàmbaar ci woote ci salafiya, fiir ci lool. Ah, Cheikh Abdullahi Duwaysh, nga xam ni moom dafa nuroog cheikh am bi Abdullahi Duwaysh, parce que Abdullahi Duwaysh 45 ans, 35 ans la dund, 35 ans la dund, mais siiw, nekk boroom xam-xam bu mag, bind lu bari ci xam-xam. Donc fii dafa nuru bu baax cheikh am bi, ah, dañoo nuru siira. Def na benn téere ci masailu kitaabi tawxid, masail yi kese mu ber ko def ko téere. Cheikh Abdullah al Atram, ah, Cheikh Fahdul Humayyin al Ghudayyan, borom xam-xam yu mag yi nekkoon foofu ca jamono yooyu, yu mag yëpp jàng na ci ñoom. Dégg nga, ak li mu doon féete ndaw ndaw ci ay at. Gannaaw yi tamit bi mu jàngee am ay diplôme, maanaam jox nañ ko ay gàll nañ ko ay fonction yoo xam ni taxee woon na ko. Dégg nga, jàngale ci maahid yi, nekk muhadir, maître de conférence, professeur associé, oustaz musaid. Def nañ ko sax juge ci diwaanul madalim, mais benn semaine rek la def mu bàyyi, mu bàyyi, mun dafa ragal quoi, waaw, dafa bëgg mucc, ndax atte fitna la, moo tax mu démissionné, des ci jàngale ba muy faatu ak faatu gu teel gi. Bind na ay téere yu bari, am na lu ëpp ay 30 téere yoo xam ne bind na ko, rawatina ci li ñuy wax nii muy manhaju salaf.
Jaar-jaar salafu saalih. Bokk na ci al xujajul qawiya ala anna wasail daawa tawqifiya, di wane ni maanaam moyens yi ñuy jaar pour di woote jëme ci Yàlla, loolu tawqifiya la. Du yaay toog rek fent ko nu mu la neexee, déedéet. Maanaam da nga ciy taxaw ba gis ci ku ni la defal texte bu ni la defal wala bu ni la bàyyil. Bind muamalatul xukkaam fi daw al kitab wa sunna, ni ñuy jëflanteeg nguur yi ci ni ko Alquran jàngale ak xadis ak sunna. Minhaaju ahlil xaq wal ittibaa al ahadis nabawiya fi dammi al unsuriya, bind téere ci racisme, maanaam di parparloo ci ay xeet, dégg nga ni ko islam ŋàññe, ak yeneen téere yu bari. Al amr bi luzumil jamaa, jamaat al muslimina wa imamihim wa tahdir min mufaraqatihim, rawatina ci manhaj bi na cay téere yoo xam ni laa yustaghna anhu, maanaam téere yooyu mënoo ko fee bàyyi dem, waaw, ak ndax li mu am importance. Yàlla defal ko barke ci téere yooyu. Majlis salafi yoo dem ñi ngi jàng ay, ñi ngi tasee téereem di ko jàng, dégg nga. Mi ngi génn àdduna ci contexte bu tiis, mooy accident la def, doon ñibbi si Riyad, oto bi mbëkk benn gileem, mu faatu. Yàlla noonu dogale. Narju lahu ash-shahada, na ko Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo dee ci shahada. Donc 1425, mu am 38 ans, 38 ans. Da nga xam ne ñun romb na loolu di dem quoi, dégg nga, ñoo ko mag foofu. Donc dafa teel a génn àdduna. Moo tax boroom xam-xam yi dana wax neen law umira la kaana aaya, bu dundoon kéemaan lay doon. Mais yéen boo xam tontu ni kii kéemaan la ba pare, nekk na kéemaan ba pare, nekk na kéemaan. 38 ans nga bind plus de 30 livres boo xam ne benn bu ci nekk di ngeen ko gis téereem, maanaam day wane xam-xam li mu amoon ci xam-xam. Kon dundul lu bari noonu, mais Yàlla barkeel na ko li mu dund, Yàlla barkeel na ko li mu dund. Kon lii ñun ñëpp day nekk ñaax ci ñun. Nga am 20 ans jëm kaw, 30 ans, 40 ans, lan ngay góorgóorlu gum ci xam-xam? Te yaa ngi askan la sa bopp da nga bëgg a topp sunna, topp yoonu salafu saalih, saxaaba yu tedd yi. Donc lii kii maanaam to siiraam, histoire am rek, maanaam day nekk ñaax si ñun ñëpp. Ku nekk mu nekk ak ñaax ci yow pour nga gën a góorgóorlu. Waaw,